الباقي إلى إماتة ولا تنازع ولا سماتا. عطاني الباقي الكتاب والعصما ولا ألاقي كل من تعصما. عني جزا والدتي فوالدا.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa kulli man wala. Bokki jullit yi teew, bokki taalibe yi, noo ngi dellu si di leen nuyu, di leen ziar. Nuyoo bi nu ciy jiital sunu kilifa gi toog muy sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Abdou Latif, te taxaw fi jataayu, toogee fi jataayu sëriñ Muntaxa, di ko jiital ci nuyoo bi, di ko ziar bu baax, di nuyu mboolem mbokki taalibe yi, di leen ziar, di leen ndokkeel ci jataay yi, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ni nu ko baaxoo defe rek, muy di laabirente ak bokki taalibe yi ci jataay yu mel nii. Ñen nag ci mbokki taalibe yi sàkk woon ci nun ni bu ñu ñëwee dañoo bëggoon ñu waxtaan ci lu jëm ci ab yar. Moo tax ñu bëggoon cee waxtaan ay tomb yu gàtt incha allah. Mu mel ni it mën naa bañ a weesu ñetti tomb bu soobee Yàlla. Bu njëkk bi mooy solo si yar am, yar solo si nekk ci yar. Waaye ñaareel tomb bi mooy jafe bu mu jafe jamono bi ñu toll, rafet rawatina ci jamono ci biir bi yi mu nekk. Ñetteel bi nag ñu xool lan mooy pexe, tomb ñetteel bi lan moo ciy pexe rek. Mu mel ni suñu borom ci alquran dafa wax ni inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa asfaqna minha wa xamalaha al insan innahu kaana zaluman jahula. Sunu borom dafa wax ni dama jël amaana. Amaana boobu bu ñu ko waxee li muy tekki mooy ay ndigal ak i tere. Dafa andi daal ndigal yi ak tere yi, ni ana kan mooy mën a jëf sama ndigal yi, bàyyi tere yi, ndigal yi ma fayal ci lii, tere yi boo ko bàyyiwul mbugal mii fekk la ci, kan moo koy mën? Mun nag loolu dama ko woon asamaan ak suuf ak doj ñu gàntu ni mukk, loolu ñi moo ñoo jël responsabilité bu toll noonu. Waaye doomu aadama moom ci ak néew dooleem ak réeram ak mën a tooñam mu dikk ni Yàlla mën naa ko, dinaa ko mën. Moom moo jël responsabilité ni Yàlla boo ma digalee dinaa def, nga faye ma ci la nga may faye, boo ma teree dinaa ko bàyyi, bu ma ko bàyyiwut nga mbugal. Mu ni doomu aadama moo nangu loolu ngir réer. Mu mel ni kon ginnaaw bu nit ki nangoo loolu yi contrat boobu ak Yàlla, moo tax Yàlla yónni yonente yi ngir mu leeral leen ni leen kon lii la Yàlla digle, lee lay bañ. Li muy digle it boo ngeen ko defee lii moo leen ciy fekk, la muy bañ boo ngeen ko defee lee moo leen ciy fekk. Kon yonente yi bi ñëwee jotal yonente ak Yàlla boobu yi ak leeral ko nit ñi rek moo leen taxoon jóg. Jenn diine it la, dañuy faral di wax sax naan diine diine yi, waaye fekk benn diine rek moo am. Ak diinu mooy al islam. Mboolem yonente bu mas a woote it ci islam boobu la doon woote. Yonente bi it, yonente bii Yàlla yónni ci noonu it, yónni bu ko rek ci arab yi mbaa ci africain yi mbaa ñu asiatique yi mbaa mu yónni ko Europe, déedéet. Qul yaa ayyuhan naasu inni rasulullahi ilaykum jamii'an. Nit ñëpp la Yàlla yónni yonente bi ci ñoom, nit ñëpp. Ba ci ponk yi mun a andil sax nga xam ne mooy ponk yi islam, ni buniyal islaamu ala xamsin, islam ñu ngi ko tabax ci kaw juróomi keno, mooy shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaa, itaa zaka wa sawmi ramadan wa hajjil bayt. Diine yëpp ponk yi ñoo doon seeni ponk, diine yëpp, diine yonente mos yónni Yàlla mos yónni rek Juróomi ponk yi mooy seeni ponk yi Yàlla wax ñu tabax ci diine ci kaw, te loolu dafa leer ci alxuraan. Ndax ahlul kitaab sunu borom lam ci wax mooy wa maa umiru illa liya'budullaha muxlisina lahu diina hunafa wa yuqiimu salaa wa yuutu zaka. Kon ñooñu tawxiid lañ leen waxoon ak julli ak azaka. Koor it li ci sunu borom wax mooy yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ñu xamante ni kon koor ni mu doon ab ponk ci noonu la doon ab ponk ci ñenn jiitoo. Aj des ci mu ne walillahi ala naasi hajjul bayt, nit ñëpp. Kon juróomi ponk yi moo naka jekk mooy juróomi ponk islam. Yonente bu mas a woote it moom nga def muy keno yi nga xam ni moom ngay lal pour nit ñi taxawal ci li ñuy defaat. Kon wéetal Yàlla ak julli ak koor ak azaka ak aj màkk nii mu doon ay ponk ci diine islam. Islam ma wax ni benn diine la, yonente yëpp loolu la Yàlla yónni, loolu doon ay ponk ci diine yi fi yonente yi mas a woote yëpp. Kon leer na ni amaana gi suñu borom wax ni dama ko yan asamaan ak suuf ak doj yi ñu lànk, nit moom dikk yanu ko ndax ak mën a tooñam ak réeram. Amaana boobu mooy ndigal yi ak tere. Ndigal yaa ngi nii boo ko defee ma fayal nangam, tere yaa ngi nii boo ko defee ma fayale ci nangam. Nit ni ko dinaa ko mën a dégg. Rôle bi yonte doon sëy it benn la, muy jottali. Diine it jenn la, muy islam. Yonente bi it ci ñëpp lañ ko yónni. Loolu it ba tey dafa war a leer bu la ñuy jàll. Ci nit ñëpp lañ ko yónni. Bi ñu ko yónnee ci ñëpp nag li am mooy ñii dañoo dikk d'accord bi ñee lànk. Bu ko defee léegi nit ñi xaajale ko gépp mooy ñii dañoo dikk d'accord yonente bi Yàlla yónni ci ñëpp ñee lànk. Bi mu lànkee nag, ka lànk nag la la ci suñu borom digal mooy falaa yasuddannaka anha man laa yuminu biha. Ka ko gëmut fexeel ba bu mu dox si diggante ak moom. Yow mi ko gëmul, yow ka gëmut fexeel ba bu mu la yàqal. Delluwaat yaa ayyuha alladina amanu in tutiu alladina kafaru yaruddukum ala aqaabikum fa tanqalibu xaasirin. Mun yéen ñi gëm, bu ngeen toppee yéefar yi daañu leen delloo fa ngeen bàyyi ko woon, te boobaa da ngeen perte, da ngeen perte. Danañ leen delloowaat fa ngeen jóge woon muy doonaate yéefar, te boobaa da ngeen di perte. Te it mu ne waddu law takfuruuna kama kafaru. Yéefar yi li leen gën a ñor mooy na ñépp doon yéefar rek, bu kenn nangu. Ki xas gàntu li wolof di wax naan bukki bu lakk taal day bëgg morom. Ka gàntu jamono bu ne day bëgg ñëpp gàntu. Waddu law takfuruuna kama kafaru fa takunuuna sawa. Kon bu ñuy wax yar nit ak defar nit ak jubbanti nit, lañ ca jublu mooy nit suñu borom daf ko wàccee fii ci kaw suuf mu yëlif lépp, mooy mbindeef mi gën a tedd ci kaw suuf, Yàlla teral ko. Teraanga jooju nag dafa laaj nit ki fu mu toll nay sàkkoo dolli ko ak mat, ak mat nay jéem a mat fu mu toll. Foo toll rek na nga fexe ba weesu ko bu ëllëgee. Loolu lañ bëgg ci doomu aadama. Loolu moo tax kon buñ nee yar ci diine lañ ci jublu, yar nit ci diine lañ jublu mooy mat gi doomu aadama war a am, ñu puus la ba nga àgg ci njobaxtalu mat googu, matal mot ci doomu aadama lañ jublu. Te matuk nit it la koy feeñal mooy jikko yu rafet yi suñ borom yónni yoon te pour motali ko. Nit ki jikko yooyu lu mu ko gën a takkaayoo ak niteem di gën a feeñ ak matam di gën a feeñ. Jikko yu rafet mooy lewet, da ngay tabe, da ngay jàmbaare, da ngay yéene ñëpp jàmm, da ngay góorgóorlu foo toll bëgg ñëpp jàll. Jikko yu rafet yooyu loo ko gën a bari la rek sa mat di gën a feeñ. Te da di jikko yooyu mënee su koo takkaayoo mukk yi te du dangaa wéral diine ji yonent benn sharia bi yonent benn ci lañ mën a jaar pour jikko yi mat. Bu dul loolu li sëñ Bay Jaxate wax ci Sëñ Tuubaa ni ku dul yow bu geewet jotee sëkk yi ngir jot, maanaam lu dul diine boo fexee ba am ca luy nuru ak matit dana am manqué bu bari bu nekk ci fekk. Moo tax diine rek moo tax moo ci la nit mën a jaar pour mat googu mën a am. Moo tax kon yar di farat ci nit ku ne, ñu yar nit ki, yar nit ki, yar société bi, yar ñëpp ci ñu tegu ci ligne bi nga xamante ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Pour nit ki mën a àgg ci dayoo mat googu ak nangul Yàlla. Kon yar farata la ci baay bu ne sa diggante sa doom, farata la ci yow, farata la ci jàngalekat yi. Yar responsabilité la boo xam ne suñu borom daf ko gàll ci kaw ndoddi doomu aadama yar. Te suñu borom dafa giñ ci alxuraan, dafa giñ ci jamono ne nit ñëpp a perte ba mu des ñett. Wal asri inna al insana la fi xusr, dafa wax nit ñëpp perte illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Daal ñett ñi rek ñoo pertut, muy ñi gëm di def lu baax, di laabirante ci seen biir, di dénkante ak dëgg, di dénkante ak muñ. Kon nit li ko mën a tax a mucc ci ñetti pertement, ci pertement boobu mooy ñetti xeet yooyu ñu tarbiya la ci ak ngëm. Tarbiya nit ci ak ngëm nag bu ñu ko waxee mooy nit ki nangoo wommatu ci loxol Yàlla, wommatu ci diine Yàlla, wommatu ci ndigal Yàlla, ak it gëm xaybu, gëm kumpa. Tarbiya boobu nag ci laa doon waxtaan ci Kazu Rajab bi pour nit ki nu muy delluwaate gëm Yàlla, nangu ay ndigalam. Kon fokk ñu yar nit ki ci mu am ngëm diggante moom borom. Ñaareel ba, fokk ñu yar nit ki ci jëf ju rafet. Jëf ju rafet jooju, yar boobu la sëriñ bi jàngale ci Nahju. Jëf ju rafet ji nga war a jëflante sa diggante sa borom, sa diggante sa morom, sa diggante ku la mag, koo mag, melokaan yooyu la sëñ bi doon jàngale ci Nahju Xadaa'il Haaj. Yar nag société bi ba kenn ku ne fa mu war a yem mu yem fa, kenn ku ne xam fa mu war a taxaw mu taxaw. Tarbiya nag ñëpp ay yar, ñëpp ña gëm ak ña gëmul ñëpp dañuy yar seen njaboot. Waaye nag tarbiya bii nuy wax mu yarub Sëñ Tuubaa bi, yarub diine islam bi, li mu ràññi ko mooy day yar nit ki, du ko yar rek ngir àdduna kese kese, du ko yar it mu mel ni am malaaka ngir Yàlla ngir ëllëg kese kese, waaye da ko yar ngir ñaari dund yëpp, muy dund àdduna ak dund alaaxira. Ñaari ku ci yaru ñaar yëpp nga taxawal, da nga taxawal diine ba diine taxaw, nga taxawal àdduna ba taxaw ba àdduna taxaw. Maanaam ku ci yaru doo def lu yàq diine, doo def lu yàq àdduna ci yar bii. Te mooy wéetal Yàlla ci ak jaamu ak rafetal sa jëflante si diggante ak nit ñi. Mu mel ni nag buñ ne yar, yar moom li muy tekki mooy jëmbat ak di suuxat. Yàlla képp moo ko def, mooy al murabbi fil xaqiiqa Yàlla. Waaye nag yow doomu aadama bi lan lañ la ci def loo? Liñ la def loo ci ab yar mooy nit ku ne bu juddoo dafa judduwaale ay jikko yu rafet. Lañ la ci def loo mooy jéem a nërgën jikko yooyu mu sax ci moom, nga di ko suuxat muy màgg. Nit bu juddoo day judduwaale jikko yu rafet, judduwaale jikko yu dul noonu. Bu ko defee jikko yu rafet yi mën ngaa gis xale bi mu juddu nga gis ci moom ak njàmbaare, suuxatal njàmbaar boobu, fexeel ba bu di ko encouragé ba loolu jàll. Mën ngaa gis ci moom ak bëgg lu baax, dee ko soññ muy lu bëgg lu baax loolu, fexeel ba dee ko ci soññ. Bu fekkee day def xale boo xam saa waxtu julli jotee mu ñëw wax sa loolu, fexeel ba di ko soññ loolu. Soññ bi mooy dee ko neexal saa bu la waxaatee. Boo defee loolu dana tax mu soññ ci loolu. Jikko joo gis ci moom ju baax rek da ngay fexe bay suuxat jikko jooju muy ko loolu lañ la ci def loolu. La ca des mooy asaf benn benn ci jikko ya ngay gis ci baaxul, lu mel ni doyloo boppam boobu ëpp ak lu mu am bëgg ci ni kat yi bañ ko bokk ci moroomam. Loolu lépp boo ko gisee ci xale bi da ngay fexe ba di ko dindi ndànk par ndànk, jëmbat ci moom lu mu amati bokk ak moroom, ak it nga jëmbat ci moom nag mu nangoo sukkandiku ci boppam, mu bañ a wéeru ba ëpp. Loolu jamono bu ne dañuy bëgg nit ki di ko liggéey ci ab yar. Islaam nag soññee lool ci yar xale yi. Suñu boroom wax ci alquran: yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naar. Yéen ñi gëm, na ngeen fegal seen bopp ak seeni njaboot safara. Na nga koy fegale sa bopp mooy xam ko jaar ci, na nga koy fegale sa njaboot yi mooy jaarale leen ci aw yoon, jaarale leen ci yoon woo xam ne ëllëg dana mucc ci safara. Kon yar rek, yar bi rek loolu lay jubloo jublu. Suñu boroom Yàlla wax, Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kenn ku ne ci yéen ab sàmm la, sàmm bu ne la mu doon sàmm dinañ ko ko laaj. Mooy nit ki danañ ko laaj ak njabootam na mu war a doxee ak ñoom, ndax digal na leen lii, ndax tere na leen lii, ndax orienté na leen, ndax jubal na leen. Loolu responsabilité boo xam Yàlla daf ko teg ko ne.
Yàlla wax ci alxuraan waamur ahlaka bis salaati wastabir alayha, na ngay digal sax njaboot ñuy julli te nga di leen muñal. Waxoon naa fi daaw ni wërsëg wi nit gën a bëgg ndekee fonk ndigal Yàlla yi di ko fonk loo sa njaboot day dolli wërsëg. Fa am benn borom xam-xam bu ñuy wax Cheikh Mala Aynayni, dafa wax ni yi sabab wërsëg juróom benn la te yépp a ngi sax ci alxuraan. Asbaabu risqi sittatun muhaqqaqa tuqan tawakkulun salaatun sadaqa kadaka listigfaaru wa taxarruku wal kullu fil qur'aani jaa mudraku. Mu ni tuqaa moo ci jëkk, ragal Yàlla. Su borom moo wax ci alxuraan wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib. Kon ndekete nit ki dem bay bëgg a def dara lu Yàlla yi bañ, xalaat Yàlla daal di koy bàyyi, ndeke loolu day ubbi bunti wërsëg rek. Loolu mooy taqwa, moytu lu Yàlla yi bañ te bàyyi xel Yàlla képp tax nga moytu. Tawakkul mooy tawakkul, damay wax ni bokkut ak tawaakul. Tawakkul sukkandiku ci Yàlla ci xol lañ ko def. Tawaakul nag waccandiku lay teg. Nit ki saa bu xëyee jàpp ne Yàlla lijjanti ni lépp, kon du ma xëy du ma gont, léegi dafa waccandiku te sukkandiku ci Yàlla. Wakiir bu dëgg ab xol a koy def. Da nga def say plan lal ko ba mu leer, nga ñaan Yàlla mu réussir ko. Léegi nag loolu mooy tawakkul. Ba bu nangoo nga xam, bu lijjanti koo nga xam Yàlla ko lijjanti, bu lijjanti ko nga xam noonu la ko Yàlla dogalee. Waaye nag boo waccandikoo ni du ma xëy du ma gont, loolu waccandiku lay teg, tukku bët lay def. Léegi man day xam ne ba tey mu wax ni tawakkul, suñu borom moo wax ci alxuraan wa man yatawakkal ala llahi fa huwa xasbuhu. Salaatun mu ni julli, ndeke fonk julli fonk loo ko sa njaboot bokk na ci li yokk wërsëg. Waamur ahlaka bis salaati wastabir alayha laa nasaluka risqan nahnu narzuquka. Ndekete kon fonk julli fonk loo ko sa njaboot bokk na ci li yokk wërsëg. Lépp nit ñi dañ koy romb jàll. Sadaqa, sarxe, nit ki lépp lu mu dépensé rek Yàlla remplacé ko. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raasiqiin. Yàlla dafa lépp loo financé man maa koy wuutal, te may ki gën ci kuy wuutal, kuy wërsëgal nit mooy gën jaa tuuti benn mu fay la fukk, mooy gën jaa tuuti. Yii saa nit dina joxe benn, Yàlla fay ko 700. Dafa misaal sax ñiy def infaax fi sabilillahi, masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah, ñi nga xam dañuy dépensé seen alal ci yoonu Yàlla, ka masali habbatin, da ko misaal ni mi ngi mel ni aw fepp woo ji ambatat sab'a sanaabila, wenn fepp woo andi la juróom-ñaari gub, fii kulli sumbulatin mi'atu habba, gub boo leen andi la 100 pepp. Ndekee dépensé alal ci yoonu Yàlla benn boo def 700 lay. Mun na kazaaka listixfaar, bari looy jéggalu Yàlla. Nit moom suñu borom daf ko bind ay tooñ. Kullu bnu aadama xattaa'un wa xayrul xattaa'iina attawwaabuun. Léegi nag ndekete bari looy jéggalu Yàlla bokk na ci li yokk wërsëg. Mu andi ko ni mooy fi alquran waxe ni fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana gaffaaran yursil samaa alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin. Daal nag wa taxarruk, taxarruk nag mooy xëy dem sàkki pexe nag. Mu ne boobu mooy juróom-benneelu yii maye wërsëg, te nit ñi nag seenu réer tax nañu jàpp ne boobu yëpp moo leen mën a may wërsëg, waaye yëpp nii sababu wërsëg. Loolu tax mu ne wa taxarruku muy famshu fii manaakibihaa wa kulu min rizqihi. Mu teg ci ne laakinnanaa li jahlinaa lam na'mali illaa bimaa yut'ibunaa min amali. Waaye nag ñun suñu réer moo tax bee ñu sonal rek lañ jàpp mën a may wërsëg, waaye fekk juróom benn yi yëpp luy sabab wërsëg te alxuraan ko sax. Moo tax yonente bi daan wax ni dee leen digal seeni doom julli, bu ñu amee juróom-ñaari at sax bu ñu ko nanguwul na ngeen leen duma, na ngeen leen caw ngir ñu fonk. Kon solo yar doom mooy lii nga xam ne nit ki day jeex ba noppi mën a continuer di dund ci àdduna. Doom moo lay continuer, ndax suñu borom dafa yonent bi dafa wax ne nit ki saa bu faatoo la mu doon def lépp day arrêté ba mu des ñetti mbir. Benn bi mooy sarax boo fi bàyyi woon muy dox, wala doom ju baax ju lay ñaanal, wala xam-xam boo jàngale woon ñu di ko jëfe. Ñett yooyu daal nit ki saa bu faatoo léppam day arrêté ba mu des ñett yooyu. Kon ndekete doom li tax mu mat a sonne, ndax doom ju baax la yonent bi wax, waxul doom kese kese rek, doom ju baax ju lay ñaanal sa ginnaaw, li tax mat a sonne mooy loolu. Ka sonn ci doom, ana tubaab yi nu ñu yare seen doom, kopp koppal ko loolu ñu def ko ci, te bu mag booy màggat ñu lay génnee kër yóbbu la ci kër ga, dénkaane la ci àll di def ñaari weer yi dañu jaar fa benn yoon seet lu jar loolu.
Yonente bi ne woon nit mayut doomam may bu gën ci moom mu yar. Daana waxit ne na ngeen teral seeni doom tey rafetal seen yar. Loolu yi kon mooy li ma jukki woon ci solos ab yar. La ci des nag mooy jafe gum jafe jamono bi ñu toll. Loolu mooy tomb ñaar, jafe gu yar jafe ci béréb yépp. Ndax lu la réer ci yar rek xool ko ci bay. Xam nga baykat bi dugub ji la soxla, waaye xaaxaam bi di ñëw sax ba tiim dugub ji. Léegi yarkat bi noonu la mel. Li nga jubloo defar nii téeméer yàq gi ci fekk bi yoo xam ne dañuy ñëw pour yàq. Ni baykat bi di fexee nag ba defar dugub ji ba mu baax, mu dindi xaaxaam bi nga xam ne daf ko yàq, fexe ba dugub ji màgg lee mu éliminé ko. Façon boobu mooy yar. Yar xale bi dafa judduwaale ay jikko yu baax, judduwaale ay jikko yu bon, environnement bi ko wër di yàq. Yow nag nga bëgg a fexe nag ba saxal lu baax di dindi lu bon la, moo tax lu jafe la. Jafe na ca ba ci béréb ya nga sun nit ñu baax, kilifa yu baax yi dañ daan dem ba ca àll ñu gor fa suuf su yaatu, dajale fa mbooloo di leen yar ngir jafe yar. Te jamono boobu sax yar yombutoon, jamono boobu sax yar yombut. Ndax waxuma la nag biñ demee ba jamono bii nu toll nga xam ne adduna bi dafa gëndoo ba amatu ber nit mënatu sa nekk. Ndax bu ma yóbboo xale bi ca xel ko di ko fa yar, rajo baa ngi bu ñuy bëree ca Dakar mbaa ñuy football, na ko nit ñi dégloo ca Dakar mbaa ñu di ko seetaane foofu, daanaka xale bi mën naa toog fii ci Xelkom bi di ko seetaan noonu di ko dégloo. Kon léegi muy benn heure bi fi mu toll nii da ngay nekk biir Touba boobu, léegi ab bëree am bu kenn daane yuuxu yee nañ ko yuuxoo ci Dakar, dañ ko yuuxoo ci biir Touba, dañuy yuuxoo noonu. Kon léegi yaru jël xale bi yóbbu ko ba ca àll ba, ndax amati na njariñ. Àll amatul léegi, wéet amatul. La nga doon moytu dañuy ñëw ba ci biir néeg bi ñu fekk ko fi, ñu fekk fi xale bi ak moom. La nga doon moytu dañuy ñëw ba ci biir kër gi ñu fekk fi ak moom. Foo loolu ruqe ruqe ñu fekk la. Kon léegi bu fekkee mës sa ñàkk jafe, waaye tey la gën a jafe ci jamono bi ñu toll. Waaye nag béréb yooyu ñu defoon ngir yar muy Tuubaa ak dëkk yu ni mel, la fa yar di jafe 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 nag du moroomam nga dem ca soowu ba nag. Ndax fii moom xaj na dañ koy seetaan ci télévision bi mbaa ñu di ko déglu ci rajo bi mbaa nangam nag, waaye bu dee fee moom lañ doon seetaan ca télévision bi mbaa ñu di ko déglu ci rajo bi dañ koy gis jaar. Bu dee fii lu xale bi yàqu maanaam béréb bi defar nañ ko ba nga xamante ne bu génnee dana gis lu baax, ay waajuram di ko wax lu baax, mbedd mi gis lu baax, dégg jàkk yi ñuy wax Allahu akbar. Ba tey tane na rek, tane na ba tey rek foofee ñu doon yare naka jëkk rek du moroomam fee nga xam ne du woon béréb yarukaay. Waaye nag fi toll sowu boobee ba tey moo tane téeméer yoon sowu bii ngeen nekk fi toll. Waaw, ndax sowu booba lu metti metti da nga gis ay tànt ñu tànt ko di wax ne dañuy sant, di tànt ne dañuy gàmm, ngay dégg ñu was ci jàkk yi, ngay dégg ñu wax allahu akbar, loolu yaa ngi koy dégg foofu. Waaw, boo ko jógee ñëw fii nga xam ne fi la raay bi tëdd, nga xam ne yàqu-yàqu yëpp moom fi lañ koy jëlee di ko sànni foofu, di ko sëla foofu. Fii moom doo dégg allahu akbar, mbedd mi yàqu, doo dégg benn tànt bu ñuy tànt naan dañuy nangam nangam. Kon day mel ni yar jafe na ca béréb bañ ko gënoon a baaxoo defee, waaye la fay jafe-jafe mu gën a jafeeti ci fee ñu ko baaxoo wutoon def, la muy jafe-jafe foofu nag fii la gën a jafe. Ndax bu dee fii moom la nga xam ne maam yi dañ ko daan moytoo tudd ci aw làmmiñ, boo ñëwee fii da ngay jàkkaarloo moom di ko gis. Lañ doon moytoo tudd ci aw làmmiñ, boo ñëwee fii da ngay jàkkaarloo dañ ci teg sa bët. Loolu nag bu boobaa te yar te mënoo fee ñàkk nekk, mënoo ñàkk nekk ci réew, ndax la la dàqe woon Sénégal ba fi ñu toll ma nga fa taxaw di la xaar ci bunt. La la fa dàqe woon ba tax nga jógee fa ba léegi ma nga ci bunt bi di la xaar, nga xam ne moom mënu maa ñàkk a toog moom. Te yar aajowoo ñeenti mbir ba juróom. Jaww ji lañuy jëkk a defar. Gone gi boo ko bëggee yar, jaww ji environnement bi ngay jëkk a defar. Ñaari waajuram dañuy jeexital ci moom. Ñaari waajur yi mën nañoo doon ay jullit, jigéen jéego bi ñëpp bëgg lu baax. Xale bi kon am na benn tomb ci ab yar, waaye bu génnee ci mbedd ndax mbedd ma dana fekk lu baax. Bu fa jógee daa war dem jàng ci école bi nu mu fekk mu mel ko, ndax dana fekk bu baax. Léegi mën naa am ñaari waajur fii yu baax, waaye mbedd maa ngi fii di ko xaar, École baa nga fee di ko xaar, àndandoo yi muy àndandoon di dem ci école bi ñu koy xaar, te ñooñu ñëpp nag lu toll ne li waajur yi def dañ koy def ci xale bi toll luy pexe bi, te mënuma fee ñàkk nekk de, ndax ab bukkee moo daa xamante Sénégal, te bukki baa ngi te bukki baa ngi fa léegi di xaar. Te xale bi ci ñeent yooyu lay jële, ñaari waajuram lay jële, di jële ci mbedd mi, di jële ci jàngukaay ba, di jële ci xale yi muy jaxasool buy jàng, di jële ci rajo ak télévision ak internet. Léegi yow ñaari waajur yéen baax ngeen, ay jullit ngeen, waaye nu ngeen def ak yee te mun leen fee ñàkk nekk. Ñeenti mbir, ñeent day fi sës. Bu loolu amee ñeent fi sës. Benn bi mooy nga ni kon naa yóbbu xale bi Sénégal mu yaroo ji foofu. Waaw dëgg la, foofu moom bu fekkee ne Sénégal am nga fa ku la doy, koo xam ne yéen a bokk gis-gis, bokk bëgg-bëgg, nga jële fii xale bi jox mu yaral la ko foofu, loolu moom solution benn la ci. Waaye nag ndax da nga am ku la doy noonu, ndax man naa am nga bàyyi fa sab xale nekk fii mu nekk ci leneen te taxawaay ba ci war duñu taxaw, waaye bu la wóoree dinañ ci taxaw moom boobu moom première solution. La ca des mooy xale bi noo koy téye ci kër gi rek mënti nekk, mënoo ko téye ci kër gi rek ndar képp ko rek léegi du dem fenn, mënti nekk, fokk mu génn. Nga ni kon léegi ñaari mbir fi nekk léegi, naa ko yóbbu ci école yi rek mu jàngi, waaw mu jàng ngay toppatoo njàng muy jàll di jàll di jàll ba ami diplôme, am liggéey normal. Xam nga léegi seq moom ci àddina liggéey nga, waaye ndax pas-pasam sàmm nga, ndax yaa ngi doon bàyyi xel ba xam pas-pas muy jàll wala jàll. Mën naa am lu toll ni li ñu ko defal ci àddina yàqal nañ ko ci ëllëg, mën naa am pas-pas dañ ko wang ba mu set wecc. Te bu boobaa nag yow waajur wi des na ko laaj, te yonente bi neewoon na doy na bàkkaar ngay sànq si njaboot. Te xale bi bu fekkee ne fexe nga ba muy lekk, di naan, di sol, di jàng normal, waaye pas-pasam dara baaxut, sànq nga ko. Yow boo ko yóbbu lépp sànq nga. Boo fexee ba pas-pasu diine mu ñàkk ko, lu mën a am ci àddina rek amul dara. Ndax Yàlla dafa wax ne yabna aadama utlubni tajidni, yow doomu aadama nag ma sàkku, boo ma sàkku rek ma am, boo ma amee am lépp, waaye na nga xam ne boo ma ñàkkee nag da nga ñàkk lépp. Yàlla boo ko amee lépp a ngi ci biir Yàlla, boo xasee ñàkk Yàlla ñàkk lépp. Moo tax kenn ci nit Yàlla yu jëkk yi di wax ak Yàlla ne ko fa laytaka taxlu wal xayaatu mariratun, aka neexoon nga neex te dund bi naqari, wa tarda wa kullul aalamina qidaabu, aka neexoon nga gërëm te mbindeef yépp mer. Yàlla mooy ki nga xam ne boo ko amee am lépp, boo ko ñàkkee ñàkk lépp. Tey jullit day moytu la Yàlla doon bañ loo niti Muusaa ya, muy seet li gën a jege mu gënal la la gën. Muusaa ay nitam dañu doon am ndawal li ñuy wax kaay, ak salwa mooy kaay, ay picc yu ndaw la yoo xamante ni dañ doon jàpp lool ci ñoom. Waaye ñu dema dem ba mu jàgg loolu ñu yokkat ci daal di ndawal kese kese dafa metti, daal di Muusaa da ñuy ñaanal Yàlla lii suuf si saxal diggante ay soble ay nangam nangam xeeti meññit yëpp daal dañoo bëgg nga ñaan Yàlla mu am. Mun leen atastabdiluuna alladi huwa adnaa billazi huwa xayr, ndax da ngeen di fekk li gën ngeen weccee ko li gën a jege. Ni leen dem leen dëkk sàngam, bu ngeen demee ngeen liggéey, Yàlla dana leen ko may. Waaye nag fañ mujje mooy bañ demee ba weccee àdduna mbirum Yàlla, fañ mujje mooy torox ak wa duribat alayhimu zillatu wal maskanatu wa baa'u bi ghadabin min Allah, muy torox ak merum Yàlla moo leen ci fekk. Moo tax jullit na metti tam am ngërëmu Yàlla moo gën mu neex te ñàkk Yàlla. Léegi ku ne war nga ko moytu, moytul ko sa njaboot. Waaw, nga bàyyi boobu daal ni léegi kon école tubaab bi duma fa dugal sama doom nga damay bañ ni seen bés bu yàqu. Beneen point nekkaat na fi muy am na fii ay naar, ay pakistanais, ay ñeneen daal ñoo xam ne ubbi nañ fi école di jàngale diine, nga fab si doom yóbbu fa. Bu ñëwee la muy jëkk weddi mooy jëmmi Sëñ Tuubaa la jëkk nattale. Li nga doon dund lépp mu jàpp ne ay caaxaan, weddi sa xaqiida bopp yow ni la sa baaxul. Waaw, ñoom yow kon dangaa yëpp fab si doom yóbbu ko ñu yar ko ci ak yaradiku.
Li ñuy wax ak yar di ko rek ci lañ ko yar. Lu jar loolu? Te Sëriñ Tuubaa wax ni fa kasratul ilmi bi xayri adabi jaalibatun ilal aza wa taab. Xam-xam bu bari bu ànd ko yar lor lay andi nit ki ak i coono. Te it dëgg la, ay borom xam-xam jaar na fi, ndax yarub diine moom ci alxuraan bi jëlee ak sunna, ay borom xam-xam jaar na fi, ay nit yi yàlla jaar fi, waaye kenn ku ne ak système ba nga jàppee ni fii ngay mën a jaar pour defar nit ñi fa nga jaar. Benn bu ci gën bii nu Sëriñ Tuubaa andil ñun gisuñ ko, gisuñ ko, kon jërul soppi. Moo tax sëñ Bay Jaxate nee na amub yaree tax ñu xëy fab nit ñi tegg ca kaw, ñàkkub yaree tax ñu teggee nit ca kaw di ko caw. Nit ki mën naa ñàkkub yar ñu teggee ko ca kaw di ko caw. Gis ngeen ba tey di doon dem ba àgg ci martaba doon président, ñu wàccee ko toroxal, loolu lépp ñàkkub yar bu war la. Sëñ Bay Jaxate, sëñ Abdul Ahad dafaa dem mu ne ko Abdul Ahad, yàlla na saw fan gudd Mbàkke nga wér te sax ci jàmm ko yiw ak jaamu yàlla bu wér. Ni ko farlul tewee, yàlla na ngay for dog bu sedd sa xol te mucc ciw aye comme ndog sax ci jëf lu la war. Toppal sa mag Moustapha, bul génn yow ndigalam, ngir mag mu mat mag la mat ñépp sëriñ te du war. Daal ne ko yar bii nga am yor ko biir ak bitti moo di sa kee, moo gën ci yow nit ñu baax ak kër yu baax ak jur. Sa bàyyi gën ñépp ab yar ngir dalay jox a jox ab yar ba ngay ama am ab yar te doo mos yar. Du yëkkati yar di teg nit, waaye moo gënu nit ñay teg nitu yarakee jànnee ko yeewa ko lor. Kon soppee Sëriñ Tuubaa beneen sëriñ mën naa ñàkk ci ñun, ab yaram it weccee ko beneen xeetu yar yéen mën naa ñàkk ci ñun, loolu daal laa ci doon xam. Léegi nag ndax yarub Sëriñ Tuubaa moom laa tënkoon ci naaju tariixatu adab bi, maanaam bay lu jëkkoo képp xam naa mën a rek bi rahmatu saxiir kal abi wal ummi wa tawqiirul kabir wa jaalu mislika ka nafsika sawa. Loolu mën naa yor àdduna. Première bayit ci ab yaram dafa wax ne la ca jëkk mooy nga yërëm gone ba mel ni yaa ko jur, gone gi nawet mag mi ba mel ni moo ko jur, sa moroom mu ne na nga ko jàppee ne sa jëmmi bopp. Loolu te détails yi accès waaye première bayit woowu képp mën naa yor àdduna. Ab yaram la sëñ Fallu tënkoon ni suñu bàyyi ci am danoo yar maag sëñ Moussa danoo yar, danoo jàngal bañ ne ar, mu yar nu ba ñu ne nër, mu yeenu ba ñu ne jar. Boobu loolu ku ko génn fa ñett yooyu lay soxla. Tarbiya koo xam ne wére nga ca, am koom nekk ca, ngërëmu yàlla nekk ca, boo ko bëttee di wataay looy wutiwaat beneen xeeti yar looy wutiwaat. Sëriñ Tuubaa nee na radiya anni llaahu wal muxtaar, yàlla gërëm na ma, yàlla bi gërëm na ma. Wa xamiyat kulliyati asar, sama lépp it ay sutura daf koo aar. Del na ni radiya anni wa raditu anhu wala azalu zasdiyaati minhu, yàlla gërëm na ma, ma gërëm, du ma dañ nag di dolli ko. Dellu na it wax ne li ma doon wut lépp yàlla may na, li ma dese mooy naa fi sax di ko sant te amag wér. Ilaahi bi jaahil muntaqa xuttalil muna fa lii hab sukuran zaamu ko si maa. Te noonu mu ko dundee, mag ñi àndoon ak moom it noonu lañ dundee yar bi ba yëg ne lii amul morom. Sëñ Bay Jaxate nee na wérug yaram, gudd fan, njël, barke, àjjana, ndam laa daa dagaanaka di si yàlla waxtu wu jot, mu jox ma yooyu yële yépp bopp ma ngërëmam, ma jox ko cant gu genn cant dul mën a jot. Lu jot nga jot ca, takat loo xam ne jot ca jotul doo daw ba jot ca, bàyyi kër kër ji moo lu la jot. Léegi nag yar boo xam ni am kooma nga ca, wér-gu-yaram nga ca, gudd fan nga ca, ngërëmu yàlla nga ca, boo ko waccee foo jëm tuskare ñeel na la. Moo tax sëriñ bi ne wax waylun liman anni, waylun liman anni tawalla mudbira, tuskare ñeel na ku ma woon ginnaaw baax na iraada, ginnaaw bu mu doonee ab murid na ko nee tuskare ñeel na ko, parce que léegi liñ doon bëgg lépp war nga ko ginnaaw foo jëm. Waylun liman anni tawalla mudbira ba'da al iradati wa anni sabara. Daal ni axtaaniyal muxti bi jaahil Mustafa Alayhi taslima karimin istafa barakatal quran wal ulumi wa xaada yumnaha ila ta'lim. Nee na Yàlla jox na ma ci barke bi yonent bi barke bi alquran ak barke bi xam-xam yépp, te it xam barke yooyu def na ko ci sama biirum njàng. Daa ci teg ilaa tawalifi yaqulullahu asrara laa ilaha illallah. Sama tawalif yi, sama taalif yi, Yàlla day wommat mbootum laa ilaha illallah dugal ko ci biir. Moo tax mu ne ku ma woon ginnaaw te ker ñan la. La ca des nag mooy yar moom day wuute ci ni jaww yi ngeen nekk ne wuute ak jëmm yi nga yar. Waaw, yar xeeti yar yi ak yoon yi ñuy jaar ngir yar, ni jëmm yi wuute, jaww yi wuute ko noonu la yar bi di wuute. Moo tax kenn ku ne ci ñoom da ngay seet yar bala arrangé ci saw nit gën a jàllale la nga bëgg léegi nga jàllale. Moo tax duñ ni école bee nga dugal sa doom ca naar ya façon yarin boobu du ma ne la baax, waaye nag danañ ko yar ci yar di ko ndax lañ koy yare bu ñëwee fii ak yar di ko lay tekki ñoom. Loolu nag day mat di bàyyi xel bu baax. La ca des kon mooy lan mooy pexe. Pexe moom damay joxe sama xalaat li des ma bàyyi ko ci xel nit ñi ñu xool, waaye daal pexe ci ki nekk ci àll bi fii, bukki ba la dàqee woon Sénégal taxaw ci buntu ba di la xaar, nga xam ñemee koo dellu te am nga fi ak yow doo leen ñàkk yar, te boo leen dugalee fee ñu doon yéefar, nga dugal leen fee ñu doon leneen, nga dugal leen fee ñu doon leneen, lan mooy pexe? Léegi nag sàkk pexe mënta ñàkk, ndax duñ sos lu mel ne ay jardin d'enfants. Xale bi bu juddoo ginnaaw mënoo ko ñàkk dénkaane, xale yaayam di liggéey, baayam di liggéey, ñu fexe nag ba créé ko ci suñ biir, créé jardin d'enfants boo xamante ne léegi dañ ciy yar xale yu tuuti, buñ demee ba mën ko weesu fexe ba créé ay jàngukaay yoo xamante ne dañ ciy def effort nag ci góorgóorlu suñu kem kàttan. Wax nit ki ba bi nga nekkee ci àdduna mënoo ñàkk dund rek, foofu nga sàkk pexe. Léegi nag wut ay jàngukaay yoo xamante ne ñun ñooy xool nañ bëgg yar. Du caagee ne dañuy gëm rek ne tubaab yi dañuy baax, déedéet, da ngay tànn lañ yor nii jël ci la nga ci soxla, la nga ci ko fa léegi. Booy xëy nag jël sa programme bopp, sa méthode bopp boo yara sa gone ba nga xamante ne léegi xale bi dana dund ci diine ji Yàlla bëgg, dund ci société bi muy dund, may boppam jàmm, may ko nit ñi, te du yàq digganteem ak ay mbokkam, du yàq digganteem ak ay waajuram. Loolu lépp nag daa ma di bàyyi xel. La ca des mooy wàllu économie dafa doon lu am doole ci àdduna. Luñ mën a wax buñ sukkandikoo ci suñu bopp duñ jàll. Kon ba tey ñuy góorgóorlu di fexe bay wut ay association yoo xamante ne pour mën a saxal suñu mbirum wàllu économie rek. Loolu di ci góorgóorlu, di ci góorgóorlu, loolu ci jaamu Yàlla bokk. Am na ay jamono maa ngi wax fii ci Touba ci jàkka ji ne léegi yonente bi bi mu jógee Makka ba ñëw Madina, lam njëkk a lijjanti mooy wàllu économie doomu aadama. Ndax lam njëkk a def mooy seet ku lox ku am alal fii ci waa Madina mu boole ko ku amul dara ci waa Makka, ñu leen lu ngeen am na ngeen ko bokk. Kon wàllu économie njëkk a lijjanti doo ko tabax jàkka ji. Kon jamono bu ne maanaam ni ngay tabaxee jàkka pour dundal sa ruux, di tabax jàngukaay bi ngir dundal am xel, noonu nga war a sose ay jumtukaay yoo xamante ne pour nit ñi am luñ jàpp pour mën a jëli seen bopp képp jàll. Loolu boo ko defee day dugg ci cadre domaine jaamu Yàlla, daa mat di xamalante. La ca des it mooy am réew boo ci nekkee nga xam loi lañ, loi ba la muy bëgg la muy bañ rek pour di ko moytu ba duñu am ci yow yoon. Ndax fi toll nii boo waxee boo xamul loi boo bëtt ko léegi dañuy am ci yow yoon te booba dañuy yàq li nga doon def, dañu ko yàq. La ca des it mooy li ñuy wax ne al hikma daalatul mu'min, ab jullit fu mu fekk lu baax moo ko moom, daf ko réeroon. Léegi nañ xool ci ñi ñu fi dundal, am na fi mbokki indien yoo xamante ne léegi ñi ngi dund seen aada, di dund loi yi, di dund lépp lépp ni tekki ni. Kon murid bi ba tey war naa mën a góorgóorlu ba sos ay yooni boppam ba nga xam ne yar bi mu bëgg a yar, yar bi mu bëgg yar doomam dina ci mën a yar doomam ba noppi dootu yàqal ñi dara. Léegi tey duñu am point ci moom mën ko yàqal dara. Léegi loolu ba tey daa mat di bàyyi xel. La ci des nag mooy li nga xamante ne Sëriñ Tuubaa bëggoon na ko ci murid bu ne mooy ubbi ku diggante ba waxuma la sax wax diggante ba jullit yëpp la, kuy wax laa ilaaha illallaah bu ko noonu tarixa yëpp benn lañ, comme di ubbi ko boobu rek ba nga xamante ne kenn ku ne da koy jox ak cëram, jox sa cër. Léegi nag bu ko defee nag li ngay def da nga ko mën a jàllale ci nga mën a wanee sax yoonu Sëriñ Tuubaa bañ xam ne lii amul morom. Ndax jamono bi ñu toll nii lépp ak marchandise da li nga yor Da nga koy wane wane wu rafet woo xam ne ki dem ba bëgg koo jënd sax du ko bañ. Bu amul njëg pour jënd ba bëgguti jënd yi bañ moom du ko def, waaye am na noo koy wane nag yow yaa bañ lu li nga yor. Yooyu daa mat di bàyyi xel fu mu toll. La ca des mooy lii ma doon waxtaan muy wàllu yar sëñ bii muy sëñ Seex sëñ Abdou Latif nii te sëñ Muntaxa di ko yabal jamono bu ne fu daayira yi Maam Jaara nekk ci àdduna bi ñu dajaloo fa di sos daayira ngir jëmmi Soxna Jaara, mu di ko fa yabal mu représenté ko fa di leen soññ di leen ñaax ci liggéey bi. Léegi loolu it ma di ci soññ mbokk yi jigéen ñi ak xam naa ne sax seen poste bi sax ñi ma koy wax ñi ma wax mooy jigéen ñi ñu jàmbaar lañ ndax lu ñuy joxe danañ ci participer ba noppi seen liggéey bu jigéen war a liggéey ñoo koy liggéey ci biir daayira yi. Kon loolu ab soññ la boo xam te ñu ngi leen ci encouragé bu baax. La ca des it mooy Sëriñ Moustapha mi ko sosoon, Sëriñ Moustapha Bassirou dafa waxoon ne daayira yi ñuy dajale ngir liggéeyu Maam Jaara bii jël ci benn dërëm moo ubbi gaalu jàmbur laa yemale, maante boobu la ci daan dox benn dërëm du jël. Waaw, Sëriñ Mountakha Yeesu ko bi mu ñëwee taxawaay boobu la taxaw. Loolu nag kon day mel ni ku bëgg a liggéeyal yoon bi, bëgg a liggéeyal société bi, léegi daayira Maam Jaara bee nga xamante ni dañuy jël gone yu ci bokk di leen jàngal Alxuraan di leen yar ci yarub diine, moo ko woote jumaa jee ak woote université bi benn moo tax na ci ñëpp di góorgóorlu di ci jàpp suñu kéem kàttan, di ñaanal sëñ bii nga xamante ni moo fi taxawal sëñ Mountakha te di ci sonn fa mu toll yi suñu borom defal ko ci tawfeex ak ndimbal, di ñaan Yàlla mu defal ñu ak dégg ak topp ak jëriñ. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
يزال خالدا نواني بالمصطفى المصطفى عليه تسليما رب الأكبر لا خلاف إلى سبور من سقل للخلق بقاء ساما ربي مالك خليل والحبيب وقد ما عني داعي